Nay jégalu bu baax a baax, di ñaan njëkk naka ngir rek ñu bàyyi soxnaam sile di Thioro Mandela mu daal di ñibbi këram. Ca ay kaddu sax mu ngi ñuy xamal ne Thioro amul yaay, amul papa, ndax waajuram yi la rek daal dinañuy làqu ci kaw suuf. Man mii la dese rek ak ay magam, donc man maa ko war a taxawu. Moo tax rek ñaan njëkk, di ñaan ñu jéggal ko rek ngir mu dem wuy ji. Moom mi la itam di Thioro Maxu Mandela, dégg nañ li nga xam ne mooy point de presse wala sit-in bi nga xam ne waa Walf defoon nañu ko fi. Ba mu jëlee kàddu, dafa xamal waa presse bi yëpp, wax ni man mi sax mucc ma, rëccu ma, xam naa ñu ngi ci samay tànk, xam naa ne liste ba ñuy wax ne presse bi ci la bokk, man mii sama tur ma nga ca. Ba mu ko waxee nag yàggul, mu daal di def plateau am rek, ñu daal di koy convoqué. Donc dañuy xam ne rek moom mi lay xamoon na ne dinañ ko jàpp ci liggéeyam, ndax nee na kàddu yi nga xam ne moom la doon def ci émission matinale am boobu dafa am ñu mu arrangé wul ci réew mi, wante nag liggéeyalu leen askanu Sénégal, ñoom ñoo ko fi tax a toog, te moom moo waat ni journaliste la. Donc fee bu nga xam ne rek gis na ko, dana ko daal di wax, ñu càmbar waxtaan ci. Moom mi la di Thioro Mandela nag, mën nañu wax jàpp bi la ñu ko jàpp. Bu ñu dégloo ñenn ci ay collègues am, ñu ñuy xamal ni bettu ko, bettu leen, ndax tout le temps rek da doon wax ne dinañ ma jël si, ndax li may wax am nañu mu arrangé wul. Donc bu ñu demee nekk ci presse bi, dina xam ne nag maa ngi ci liste, dañoo def liste boo xam ne képp ku journaliste dinañ la jël si. Mu doon mbir yoo xam ne doy na waar lool. Ñuy ñaan njëkk rek ci suñu mag jooju mu nekk suñu consœur, di suñu doyen, ñi nga xam ne ñooy soog a door, ñuy roy ci moom lu bari. Ñuy ñaan njëkk rek ni nañu ko bàyyi mu daal di ñibbi, nañu xool état de santé, ndax gis nañ ni kat keroog bi nga xam ne wuy ji na bay ñibbi, magam bu jigéen mu ngi may xamal ni daf ko yóbbu woon hôpital. Hôpital sax dañu waxoon dañu ko fay téye, jàpp ko ndax mu gën a tane, ndax situation bi nga xam ne rek état de santé am toll na fa, mayu ko woon muy ñibbi këram. Ba nga xamee ne nag Thioro wax nañ ko loolu, daf ne nañ ko bàyyi rek mu ñibbi, dina tane. Ba mu jógee ci hôpital ba ñibbi këram, teguñu sax ab diir, police ñëwaat rek ne dañu koy jël si. Donc mag ja nee na bu ñu xamoon loolu sax, ñu bàyyi ko mu toogoon fële ci hôpital ba, ñu daal di ko fay entré, mu daal di tanek jàmm. Wante xaaruñu sax wala laajte wuñu état de santé fu mu toll, ñu daal di koy jël si, di ko yëgloo ay escalier, di ko brutaliser, def nañ ko lu ne. Moo tax nag moom mi lay keroog sax nee nañ daanu na ba xam wala ba mu jugee rek da doon yuuxu ne dinaa ñàkk sama doom. Mu nekk kàddu yoo xam ne famem rek daal dinañ koy yëkkati keroog file ci tribunal, ànd ceeg Salma Fall bu Walfadjri. Gis nañ taxawaay bi nga xam ne rek am nañu ko ca seen i page Facebook, seen ay publication. Li ñuy wax rek moom mooy Free Thioro Maxu Mandela, parce que bëgg nañu mu génn delluwaat ci liggéeyam. Gis nañu itam rek ki nga xam ne mooy Babacar Touré, presse bi yëpp tamit ñu ngi taxaw di ko ñaanal njekk, ndax gis nañ liggéey bi nga xam ne rek mu ngi koy def, te nag dafa yore nag site bi nga xamante ni information, macha Allah, fu mu nekk rek dañu koy dem jëli. Ñuy ñaan njekk ci moom il itam, bu ñu ko dégluwee rek dañu ko bàyyi mu ñibbi. Gis nañu itam démb Moustapha Touré de Moustapha Diop de Walfadjri, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko gannaaw ba ñu ko dégluwee fële ci central ba pare, mu ngi jéggalu nag, di tuubal képp koo xam ne rek sénégalais nga, wante jéggal googu mu nga cay jiital ay waajuram. Gis nañ sax ni ba muy wax loolu da doon jooy. Donc ñu xam ne yëf yi ñoom ñi leen neexu leen, touché na leen lool, ndax kenn ku ci nekk rek boo sañoon sa liggéey bi ngay liggéey nga choisir ko muy sa passion, doo ci am benn problème. Te ñoom nag dañu choisir liggéey bi la di presse, di journalisme, jàllale information yi sénégalais de lambda yi nga xam ne ñoo nekk partout dans le monde, ñu mën a xam carrément exactement lan moo xew ci milieu réew. Wante bu ñu demee ba ci seen liggéey boobu nag, dañ leen ci fitnaal, di leen ci bunduxataal. Ñoom nag xamatuñu rek ban war a féetee, xamatuñu nag fan lañu war a taxawee ci population bi. Moustapha Diop, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne wax na ko, nee na maa ngi bàyyi nañ ma ma ñibbi, danañ ma woowaat, ndax nag man ba léegi pareeguma. Donc nañ xam ne moom mi le dana wuy ji waat central la jëmaat wala fu mu jëm, lu ci mel rek dinañ leen ko toppandil, xam fu war mu jëkk ay gëtam. Wante jamono ji ñuy wax ak yéen nag,